Tombeek Oustaz Modou Fall di yegg si. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bégati ci sa teewaay ci Midi Plus bi, parce que bëgg nañu soit chaque 15 jours wala chaque mois nga ñëw, ñu def bilan weer bi, nga tontu ci ay laaj ba noppi itam gunge téléspectateurs yi. Segam sénégalais yi ñoo lay njëkkante ci réseaux sociaux yi, waxatuma la ak ñi miin Télévision Futurs Médias, nga xam ni lii c'est gratuit. Oustaz Modou Fall pendant plus de 2 heures de temps mu jàkkaarloo ak yéen. Occasion la yoo xamante ni dafay bégal sa soppe yi ak nabien yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Ñu bàyyi la nga nuyoog sunu xarit yi.
Jërëjëf Alaaji Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ndokkeel ci sa émission bi nga xam ne bu 11h xasee jot ñëpp dañuy bàyyi li nu jàppoon di la xaar ndax sa mbaax. Kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla gunge la ak barkeem ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa Oustaz. Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp. Sunu xalifa yu tedd yi, Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Mountakha Bachir ak mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi. Ñaanal président Youssou Ndour, waaye itam ñaanal président réew mi. Alaaji Pape, ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu àjjuma. Xam nga ni Seydina Muhammad nekkee gën gi yonent, yonent yëpp yonent bi moo leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Weer yëpp weeru koor moo ci gën. Waaye bis yëpp bisu àjjuma moo ci gën.
Bisu àjjuma.
Àjjuma mooy VIP wu bis yi.
Te pourtant dégg naa itam ñu naan lundi dafa baax.
Lundi baax na ndax ci la Seydina Muhammad juddu.
Ah, loolu moo tax.
Waaye vendredi moo gën ci bis yi. Buñ la laajee bis bi gën ci bis yi mooy àjjuma.
D'accord.
Yi ciy am dafa bari. Alaaji Pape, àjjuma ci la àdduna di tukki.
Bisu àjjuma lay tombeel.
Waaw.
Man ne bu àjjuma ñëwatee naa tiit kon.
Après tisbaar
Ci la àddina di tukki.
ci la àdduna di tukki.
D'accord.
Moo tax boo xëyee leen di dalalal sa xel.
Ah, mardi même chose.
Mardi nga dalal sa xel.
Mercredi même chose.
Mercredi nga dalal sa xel.
Jeudi même chose.
Jeudi même chose.
Mais vendredi tiital.
Cey vendredi Pape, saa yoo ko songee bàyyil xel ni mën na doon tey.
Ah, amul benn période bu précise boo xamante ni ci la àdduna war a tukki à tout moment mën na ñëw.
Parce que après tisbaar lay doon. Bisu àjjuma lay doon. Parce que signes yi yonent bi waxoon ni su ngeen ko gisee jàpp leen ni bis ba àddunaa ngi waaj a tukki. Signes yi yonent bi joxe woon yépp am na.
Te yooyu yëpp am na.
Xam nga ban nag ban ak ban la waxoon? Iza usnida al amru ila gayri ahlihi.
Loolu lu mu wundu?
Saa yu ngeen demee ba gis nit ñi di jox cër ku ko moomul. Yenn saa yi nga dem ci tudd ñu ne tëf tuddee nañ ko diw, ñëpp xoolante xam ne ah intérêt ko lal demee tur yi moomu ko de.
Dëgg la de.
Yenn saa yi nga gis koo xam ni ka muy jox cër am na ku mu bàyyi ku ko gënoon a mérito di jox cër ku mu war a jox cër.
Intérêt ko lal.
Waaw.
D'accord.
Beneen signe bi yonent bi wax ni bu ngeen ko gisee jàpp leen ni àddunaa ngi waaj a tukki. Mooy an yakunal waladu xayzan. Xam nga luy loolu? Yonent bi nee na saa yu ngeen demee ba am doom nekk mer, nit di am doom mer, nga ñëw ni sa jëkkër papa man de wax dëgg yàlla dama dem hôpital ñu xool ma ni ma dama nekk en état rek, jëkkër ji ne looy ëmb, looy dof dof lu di ëmb, xanaa xamoo fi réew mi toll, xanaa gisoo dëkk bi ni mu mettee, lu tax ngay ëmb?
Loolu tam ci signes yi la bokk.
Sama loxo jotul sama gannaaw nga nekk fii di ëmb. Yonent bi nee na suñu demee ba nit di mer ci ëmb, nga ñëw annoncé sa jëkkër ni ko am naa doom wala ëmb naa, mu mer parce que daa bëggoon nga planique, bëggul woon nga bari njaboot. Yonent bi nee na signes yii bu ngeen ko commencé gis jàpp leen ni àddunaa ngi waaj a tukki.
Te àdduna buy tukki àjjuma lay tombeel.
Bisu vendredi yàlla nee na suy tukki damay lem suuf si comme basang.
Bu ñu jullee tisbaar ba pare. Waaw, bu fekkee day fekk mu jël ñëpp moom it.
Ñéppay dem.
Ah.
Xam nga dafa am malaaka boo xam ni
Fekk ñu ñuy def émission nag heure boobu heure siire la. Pape Hann nekk en direct, yàllay lem suuf si di lemaale technicien yeeg télé bi. Loolu quand même xanaa moom loolu moom xanaa mbëggeelam ci ñun sanu noo def loolu. Day jël ñëpp ba pare doog a lem suuf si.
dafa am ministre am boo xam ni moo tudd malakul mawti.
Mawti, dégg naa turam.
Mooy ministre bi yor wàllu dee.
Ah, mooy émissaire bi, envoyé spécial yàlla.
Ministre de la mort. Mooy jël ñépp.
D'accord.
Bu rayee ñépp nag ba ñépp faatu day ñëw ci yàlla ni ko ñépp faatu nañ. Yàlla ni ko déedéet, yow yaa ngi dund te yow ci nga bokk.
Ah, kon moom mooy mujjee dee.
Mooy mujjee dee, mooy rey ñépp.
Ah,
Yàlla ni ko ku fi des, mu ne ko man ak Jibril. Xam nga Jibril mooy premier ministre.
d'accord.
Mu ne ko reyal Jibril, mu dem rey Jibril.
Téere yi nee nañu Jibril bu faatoo day mel ni guy gu daanu.
Mais oustaz, man bëggoon naa xam moom mawti ki muy mujjee rey ci doomi aadama yi kan la? Ki maanaam ki mujjee dee bi ñëpp dee demee grand dee, ki mujjee dem.
Maanaam moom.
Waaw.
Moom personnellement.
Moom pas moom ki, mais ki muy mujjee.
Ah Pape nag, ki muy mujjee dem nag yàllaa ko xam.
Ah, yàllaa ko xam, ok.
Yàlla daal moo xam ban jaam.
Yàlla na doon man.
La ruum di mujjee rocceeku.
D'accord.
Waaye daal bu ñëpp faatoo, moom malakul mawti mu des fi. Yàlla ni ko ku fi des, mu ne ko rey naa ñëpp. Yàlla ni ko reyal sa bopp.
Moom mawti. Léegi nu muy reyee boppam, dafay xaru.
Gis nga kéemtaanu sunu borom, Pap.
Ah, yàlla, ok.
Yàlla mën na lu ne di.
Ok, xam nga ñun duñu borom xam-xam, moo tax question yi terre à terre.
Moom xola, moom xaadirun ala kulli shay'in, lépp am na ci kàttan.
D'accord.
Moom malakul mawti moomu nag su faatoo, alaaji Pap, suñu borom képp cundum moo fiy des. Nee na nag bu ñëpp faatoo, man yàlla may jéggi bàmmeel yi di wax benn kàddu rek: li ma nil mulkul yow, ana tey kuy buur?
Mooy buur nag. Laa ilaha illallah. Mooy buur de.
Ana VIP yi?
Mooy VIP.
Ana ministre yi? Ana président yi?
Si.
Ana ñi nga daan bëgg ci ñoom audience, ñu naan la awma temps, damaa xat. VIP yi laay laaj, ana ñu? Yàlla nee na danaa jéggi bàmmeel yi ay at di wax benn kàddu: li ma nil mulkul yawm, tey kan mooy buur? Li ma nil mulkul yawm, tey ku am kàddu? Yàlla nee na danaa ko wax ay at, kenn du tontu. Ma jékki-jékki joxoñ sama bopp nag ne neexul ba neexul, waaye lillahi alwaahidil qahaar.
Moo riis nag.
Man yàlla maa riis, maa am kàttan, man mi tëral ñépp
Mooy nit ku baax.
taw ci seen kaw taw bu yàgg te kenn mënta jóg.
Ñëpp tëdd.
Ñépp tëdd. Bu tëraay ba yàggee nag ba mu war a dekkil jaam ñi, moom yàlla mu jublu ci dekkil jaam ñi nag, waaye kii njëkk a jug ci bàmmeelam mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom la gaa ñi yaakaar de. Bu yéexee ñëw musibaam.
Dëgg la de.
Bu yéexee ñëw rek àdduna tukki, alaaj Pap.
Mais moom nag dafa bëgg xeetam.
Seydina Muhammad kenn du moom.
Il paraît que moo ñuy plaidel.
Wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaasi, mais yow wa yakuna rasulu alaykum shahida.
Mooy suñu avocat fa yàlla.
Mooy avocat bu mag bi, mooy plaidel jaam ñi.
Très bien.
Xola bu ne xola Pap, bu ne bëreet ci bàmmeelam.
Alhamdulilah. Man am naa yaakaar ci moom de. Xam naa ah dina ma suturaal de.
Pap, safara dañ koo laaj koo dul mbugal, kan nga dul mbugal, kan la yàlla wax ni doo ko lakk? Mu ne ki nga xam ni bu nu xaree xolam fekk ca mu bëgg Seyduna Muhammad lu toll ni pepp suuf.
Am naa yaakaar.
Boo bëggee yonent bi rek na sa xel dal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que moom moo ni man ahabbani kaana ma'i fil janna. Képp ku ma bëgg, man ak yow mbagg ak mbagg ba biir àjjana.
Vieux Diouf mi réalisé nee na moom mi ko tuddee doom nag.
Xam nga yonent bi boo ko tuddee doom du am valise.
Sallallahu alayhi te bisu Arafat la ko tuddee doom moom Vieux Diouf.
Buñ tuddee Pape Cheikh Diallo doom, Pape Cheikh Diallo dana lijjanti valise, yóbbul turandoo. Buñ nee doom ji Oustaz Modou Fall lañ ko tuddee, danaa lijjanti valise. Buñ nee Vieux Diouf lañ ko tuddee, dana lijjanti valise. Waaye doom ji ñu ni tëf ne Seyduna Muhammad lañ ko tuddee, kooku baayam moo koy jëndal ay yére, mais du am valise fii ci àdduna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga valise am kañ lay ñëw?
Kañ lay ñëw?
Yowmal xiyaam. Bu ñu installé woo àjjana ba Seyduna Muhammad ñëw.
Macha allah. Turandoo yi ñëw. Ñoom Mohamed Mbuub, Mohamed Ndiaye, Mohamed Lam, Mohamed Cissé, Mohamed Seck.
Alhamdulillahi alladi sadaqana wa'dahu wa awrasana al arda natabawwa'u min al jannati haysu nashaa'u. Bu ñëwee moom rasulullah yi indaale ay cadeau, ne ana ñu nu ma tuddee woon, gaa ñi naan maa ngi, mu leen di jox seeni teraanga.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah.
Fala valise dàqee, alaaji Pap.
Fala valise dàkkee moos.
Mais li gën a yéeme mooy bisu àjjuma bii, Pap, dafa bari yu ci am. Mbaa yëg nga ne yent yàlla aadama ci lañ ko bind?
Bisu àjjuma.
Waaw, te mooy abul bashar, moom la yàlla njëkk a bind ci jaam ñi.
Mais yàlla moom lu tax mu tànn àjjuma def ko meilleur jour?
Parce que bis la boo xamante ni bii dañuy wax ni xajjul fuqaraa wal masakin.
Maanaam.
Maanaam àjjuma ñi mënta dem màkka te amuñu moyen bu nu demee màkka, bisu àjjuma mooy seen aj. Ndax ngëneel yi ci nekk. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy jóge màkka di dem madinatul munawwara, ci yoon wi lañ ko jox julli jumaa, muy ñaari ràkka yoo xam ne dañ ko ni bu àjjuma jotee na nga ko def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Àjjuma bari ay ngëneel. Moo tax bis la boo xamante ni bii yi ñu ci tere sax damay wax ni jullit ñi bàyyi wuñ ko xel. Xam nga Pap, bu ñu xasee nodd, sharia dafa tere kuy jaay wala kuy jënd, business amatu fa yoon.
Ah bon?
Iza nudiya li salaati min yawmil jumaati fasaaw ila zikrillaahi. Yàlla nee na suñu wootee bisu àjjuma, gaaw leen ngeen dem jumaa, wasarul bay'a, bàyyi leen jaay.
Waaw, mais fii Sénégal respecté nañu loolu, bu jumaa jotee ñu bëri dañuy tëj.
Am na ñoo xam ne duñ ko def, am na ñu ko dul def, am na ñoo xam ni danañu xam ni heure bii tere nañ ci jënd, tere nañ ci njaay.
Am na ñu ko dul def, ok.
Yàllaa ko wax ni wasarul bay'a, bàyyi leen commerce.
Wazarul bay'a, bàyyi leen commerce ak lu nuru commerce. Zalikum xayrun lakum, bàyyi commerce dem julli ji de moo gën ci yéen, in kuntum taalamuuna, bu fekkee xam ngeen.
Maanaam diggante bi ñuy noddu ba bi ñuy sëlmal kenn waru ci jaay. Mais bu ñu jullee ba pare après mën nga continuer.
Waroo jaay, waroo jënd. Soo ñëwee ci jàkk ji di julli si sax, yow miy julli si fekk imam di xutba, amatoo droit wax, parce que xutba bi ci julli gi la bokk.
Waa léegi ñi toog ci jumaa ji, imam bi xutba, ñu jël seen téléphone, xanaa ñooñu amuñu jumaa kon?
Du amuñu juma, kenn amu ci juma. Xam nga lu tax? Dañ ni laa atakallamu fi salaati, kenn du wax ci julli, li annal kalaama fi salaati yubtilu salaat.
Non mais yàlla, mais oustaz, xanaa yàlla am na compréhension, parce que léegi ñun dañuy julli di snap. Man fan yële dem naa ci jumaay Mermoz bi ma toogee comme damaa mën a wane wu, imam baa ngi xutba, maa ngi filmer sama bopp.
Pap bi imam di xutba yaa ngi ci julli gi. Xam nga tisbaar ñaata ràkka la?
Waaw,
Ñeent. Julli juma ñaata ràkka la? Ñaar.
ñaar. Waa tisbaar ñeent, jumaa ñaar.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Lu tax jumaa nekk ñaar?
Ñaari ràkka yi xutba bi moo leen remplacé.
Mais man dama foogoon ni xutba bi sunna rek la, du obligatoire.
Déedéet, amoo droit wax. Yaa ngi ci biir julli gi. Bu imam commencé xutba, dañu wax ni ñeenti ràkk yi nga waroon a julli ci tisbaar, xutba imam moo remplacé ñaari ràkk yi. Su imam paree xutba nga julli ñaari ràkk, kon amoo droit wax ci biir xutba bi.
Modou nettali woo ma lii de. Bilaay barki borom Tuubaa, boobu ba tey dama jàpp ni xutba bi sunna rek la, que du farata. Non, c'est vrai. Xam nga sama laaj yi yéen a ngi koy ree, mais damaa bëri ay moroom yu amul benn xam-xam. Donc bu borom xam-xam toogee, danga koy laaj li na sa xel mu mën laa jëriñ. Question yi bañ a xóot, c'est ce qu'on appelle des questions terre à terre. Mais ndekete xutba bi ci julli bi la bokk.
Amoo droit wax.
Ok,
Boo agsee lalal sa sijaada, dañu wax ni sax sib nañ ko fay julli ñaari ràkk. Yenn saa yi nga gis ko dugg ci jàkka ji fekk imam di xutba, mu ñëw rek kàbbar.
damay def loolu man.
Dañ koo tere.
Yow maa du man nga gaaruwaale si tey. Kii daa mel ni ku ñu yónni, ndax yi mu wax yépp maa ngi ci.
Pap, Sénégal bari na ñu tuddee seen bopp ay jullit, waaye ñii julli da nga leen di compter, parce que condition mais Pape, ku ñàkk xam nga dem jàngi.
Sawla. Waa mais oustaz tamit ñàkk a xam, mais ñàkk a xam tamit mu ngi ci. Waa fooy jàngee?
Wa yas'alal ulama la nu wax, laajal boroom xam-xam yi boo xamul.
Mais borom xam-xam yenn saa yi tamit ñu mettil ko.
Xam nga bari na kuy julli, Pape, ñëw ba taxaw, xamoo ni takbiratul ihram maanaam moo lay branché ci julli gi. Boo liqaamee, dañu bëgg boo liqaamee yow miy julli automatiquement liqaamal kabaral na jokkoo na maanaam direct.
Yow mi julli da ngay li xam rek ne allahu akbar.
Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, xad xaamati salaatu, xad xaamati salaatu, allahu akbar, allahu akbaru, la ilaha illa allah. Automatiquement xool allahu akbar.
Amul pause.
Mais liqaam ba pare toog, débat bi du loolu. Keroog fekkoon na ma fa, keroog du moom, da ngeen koo jaawale, waaye may leen ma ma julli, su ma jullee ba pare lépp dina leer. Allahu akbar.
Dëgg la de oustaz,
Liqaam ba pare sa téléphone sonné message, nga ni allo, ci loo ne yaa ngi ci jàmm, sa message bi de bi muy ñëw mi ngi fekk may liqaam daanaka, may ma tuuti ma àggale. Ay yow kaa bi lan la, maa ngi pare ñu àggale, may ma tuuti. Allahu akbar.
loolu tam baaxul.
Déedéet, maanaam bi nga liqaamee automatiquement kàbbaral. Soo nee allahu akbar, fa iza atayta ila salaati fa farriq qalbaka min addunya wa ma fiha wastaxil bi muraqabati mawlaaka alladi tusalli li wajhihi waataqid anna salaata xushuun wa tawaaduun lillah. Boo ne allahu akbar, jàppal ni kenn existeetul ci kaw suuf ko dul yàlla. Bi nga ne allahu akbar, yàlla ni cëpp sa kanam.
Waa léegi ñooñu dañuy wax, kenn du julli di wax. Am na ñoo xamante ni duñu wax, mais dañuy rek sama papa ak sama yaay, allahu akbar. Loolu ci yàlla wax.
Ba tey bokkul ci julli.
Ah baax na.
Xoolal pap, am na ñu naan ni allahu akbar.
Waaw taxaw rek ne nii, wax am na aussi.
Am na ñoo xam fi seen fii lañ koy arrêté, xal allahu akbar. Voilà, doo gis kori tey, doo gis grande mosquée bu ñuy julli tabaski, del seetaan vidéo yi.
Te loolu tam kenn du ko def oustaz.
Am na ci ay ministre ak ay kilifa yoo xam nii la ñuy kàbbaree, xala
Et c'est vrai que gis naa ko ci yenn président yi, damay seetlu loolu.
noonu la ñuy def nii, xala
Pour man civilisé rek moo tax ñu def loolu. Dañoo fàtte di jaamu yàlla amul tâtonnement.
xala pap nii koo yab nii la ñuy jullee nii.
Dëgg la de.
Xamuñu nu ñuy jullee, xamuñu nu ñuy rukkoo.
Si
Ay pap xola, dañ ni la booy xola xaswa man ki bay ni la téere yi bind. Maanaam sa loxo na jug ba tolloog say mbagg. Allahu akbar,
nii.
nga wàccee.
Ok.
Bu dee nii nga choisir nga def nii.
Mais nii baax na.
Bu dee ñaar yépp a baax.
Ok.
Bu dee nii nga choisir nga def nii. Bu dee nii nga choisir nga def nii. Fatiha bi day wér. Da nga koy jàng-jàngin mu wér. Parce que benn baat kese boo ko yàqee ci fatiha, julli gi yàqu.
Mais xel mën na fattu, loolu yàlla da koy comprendre.
Mais da nga koy jàngi, pap.
Ah, dëgg la tam.
Xam nga am 45 ans naan ba tey xamaguma nu ñuy jullee, du yoon.
Dëgg la de.
Iyaaka naabudu, fan lañ ko bind? Iyaaka naabudu. Sénégal ngay gis kuy julli naan iyaaka naabudu.
Ah, wax nga dëgg.
Au lieu que nga ni iyaaka naabudu wa iyaaka nastainu, di génnee maqaarijal xuruuf bi, parce que da nga koy jàng.
Nahbudu ouais.
Ki ngay waxal mooy kilifa kilifa yi, mooy yàlla.
Mais mun nga am accent, loolu yàlla da koy comprendre.
Absent moom yàlla da koy comprendre. Parce que déggoo Bilaal bu daan noddu, ñu koy corriger, am ñu koy reetaan naan mënta wax Chine.
Siin lay wax.
Chine su tooy mënu koo wax.
Ouais, am na ñu mel noonu.
Yonent bi ne leen siinu Bilaali indallahi chiinun. Siin gi Bilaal di wax ngeen koy corriger, yàlla moom siin su wér la ko jàppee, moom la ko considéré. Moo tax ñu bëgg bi nga kàbbaree nga concentré wu ci li ngay def. Xam ni pap, jaamu yàlla dafa fort, surtout julli. Yàllaa ngi ci sa kanam. Nga dem bay rukkoo, alaaji pap, xoolal. Ñu ne la booy sëgg par exemple, xoolal. Xoolal pap, nii yaa ngi rukkoo. Da ngay jàpp say oom fii ci suuf, xoolal. Allahu akbar. Sa bët bii da nga koy teg fi ngay sujjóot.
Ah, fi ngay sujjoot ngay xool.
Moom ngay xool.
Ok.
Doo yër ci ki ci sa ginnaaw. Saa ngay kuy sujjóot naan nii eh.
Waaw, dëgg la, parce que surtout jigéen ñi ci ginnaaw la ñuy jullee.
Waaw.
Yenn saa yi nga sëgg catal.
Ba pare boo rukkooyee nii, xoolal pap, dañoo bëgg buñ sotti woon ndox ci sa digg ginnaaw gi, du ñëw ci kanam, du ñëw ci ginnaaw.
Du tuuru.
Nii.
Da ngay xaw a yëkkatiwaale sa bopp tuuti kon.
Ba mu tolloo.
Ok.
Ba nga xam ne buñ sotti woon tey ndox ci sa digg gannaaw, du tuuru ci ginnaaw, du tuuru ci kanam, day yem.
D'accord.
Ñu bëgg boo siggee nga ànd ak dal. Sami allahu liman hamida. Dal. Doog a dem ci suuf. Su ma mënoon a sujjóot damay sujjóot. Nga jël sa jëb yi dëpp ko ci suuf. Subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi benn yoon. Subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi ñaari yoon. Subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi ñetti yoon. Siggi. Ba ci toogaay bi du nu la neex ngay toogee. Dañ ne la lemal sa tànk bii toog ci samp bii.
Ngay lem pied gauche bi, samp pied droit bi.
Pied gauche bi ngay lem, toog ci samp pied droite bi.
D'accord. Waaw, mais ñi am ay arthrose ak sama classe gi foxoj, nga xam ne ñun suñu yëpp a foxoj.
Nga toog ni nga mënee. Ni nga
Toogaay boobu duñ ko mën. Est-ce que yàlla dina ko tolérer? Ñu toogee beneen toogaay bu ñu mën?
Est-ce que xam nga ni Pape, ki ñu samp bite,
Parce que man mënuma toog toogaay boobu man personnellement.
mais ni nga mën a jullee ngay jullee.
Ok.
Bu fekkee ci cadre santé la moom, ni nga mën a jullee, ni nga mën a toogee, noonu ngay jullee. Ki tëdd lalu hôpital sax ñu samp ko biteel, nga xam ni biteel baa ngi daw. Xam nga julli moom duñ la ko baal benn heure. Même boo doon wàccu da ngay julli. Bu wàccu mi arrêté demal julli ji. Loo feebar feebar amul bis buñ lay baal julli. Daa feebaroon baal nañ ko. Déedéet. Tëdd nga ci lalu hôpital bi ñu samp la ay biteel fu ne raakool jaar fa mënoo julli. Yàlla nee na jullil ci sa xel.
Ah bon.
Xalaatal ni liqaam naa, kàbbaar naa, rukoo naa, siggi naa, sujjóot naa, siggi naa, taaya naa, sëlmal naa.
Maanaam mais condition bi, à condition nga feebar.
Nga feebar ba mënoo def benn acte. Dañ ne la boo mënta taxaw da ngay toog, mais da ngay toog nag te doo wéeru.
Toog.
Soo mënta toog te doo wéeru, nga toog wéeru.
Ok.
Soo ko mënul nga tëdd ndeyjoor, soo ko mënul nga tëddee gauche julli. Boo ko mënul nga jaaxaan. Soo mënul yii yëpp nga julli ci sa xel. Mais kenn du la ko pardonner. Parce que yowmal qiyaam bu nit ki dekkee,
C'est-à-dire yàlla toujours dañ tey teg ay plan B. Lu mu teggi fii rek teg na jurisprudence. Defe naa noonu lañ koy tuddee ci wet gi.
boo mënul lii defal lii, boo mënul lii defal lii. Parce que diine ji nag diine jàppandal la, dara mettiwul. L'islam bi mettiwul pap, ku la ko mettilal moo la réeral. Mais l'islam bi mettiwul diine ji.
Mais yéen ustaas yi ne ci télé yeeg rajo yi, yéen tam da ngeen ko métti, yéen ay safara rek ngeen di wax. Te yàlla am na lu dàq safara. Te yi mu am mu dàq safara moo ëpp. Mais yéen ay azawa jàll da lay lakk. Safara nga jëm. Yooyu dafay tiital jaam yi.
Mel ni ku yor boulangerie.
Dañoo dem sax wax daa dëgg la comme ku yore fu.
Pap,
Dañoo dem sax ba ñu gàtt xel dañoo foog ni islam dafa méngoo ak métit.
li xam-xam di bari bari lépp kenn mënta jàng ba xam kii dem safara.
Kenn mënta dajal loolu.
Yàlla kese moo xam ban jaamam mooy dem safara. Bari na ku nu jàpp ni moo dàq jaamu yàlla ñëpp te yàlla yàkkamti na ko. Parce que nag Pape, jaamu yàlla nekkul ci yére de,
Dëgg la de.
nekkul ci kurus gu gudd de, nekkul ci mbaxana de, nekkul ci rëy làmmiñ de.
Dëgg la de. Dëgg la de. Dëgg la de.
Bari na koy gis di ko xeeb, bu ne allahumma yàlla def li mu wax.
Fekk xaritu yàlla la.
Nit kenn du ko àttee solinam ak ay waxam. Yàlla xol ba la soxla, te xol ba fa mu nekk yàllaa fa àgg. Ku dul yàlla xamoo jikkoy doomu aadama. Sunu boroom ci yërmandeem ak mbaaxam mën na yóbbu ñépp àjjana te du ko wàññi dara. Nit ki duggagul ci lislaam da nga koy convaincre di ko naxtaan pour mu ñeme lislaam pour dugg. Mais ki tuubagul nga naan ko safara bis bu ne di ko lakk mel ni ku yor boulangerie, mel ni ku yor Brioche Dorée.
Dëgg la de.
Mais kañ lay dugg? Du dugg.
Dëgg la de.
Da nga koy xamal ni diine ji, da nga koy xamal ni diine ji diine ju yomb la.
Mel ni ku yore brochette.
Salawaatul xamsa lañ la wax nga respecté ko, mooy julli juróom, woor weeru koor, natt azaka, dem Màkka ci boo ko mënee.
Ci boo ko mënee xoola yàlla.
Yàlla dafa baax Pap.
C'est-à-dire tolérance l'islam moo tax ñu koy wax.
Li man istataa, ku ko am rek, boo ko amul wàcc na la.
Waay waay
Koor gi nga ni yàlla damaa feebar, mu ne teggil nañ la ko de. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Nga ni ko damay tukki, par exemple damay dem Fuuta. Mu ne ah, Fuuta de sori na te yoon wi tàng na. Teggil nañ la koor gi comme da ngaa ne ci tukki. Bu koor gi jàllee nga fay ko. Kuy tukki tukki bu sori te metti, teggil nañ la koor gi. Nga ni ko julli, mu ne julli duñ ko teggil kenn, jigéen lañ koy teggil ci bu gisee baaxam. Te bu setee te sangoogul sax waxtu wa fa dugg si da koy julli. Dégg nga wax bi? Dangaa set ci tisbaar, tàkkusaan jot na mais sangoogoo. Boo sangoo da ngay fay tàkkusaan.
Ah, obligatoirement.
Ñu bari dañoo jàpp ni li fekk sangoogoo rek waragoo commencé julli.
Genre setuloo quoi. Man dama leen di dégg toujours ñu naan setuma.
Set nga, xoola pap, set nga, waxtu dugg si na, da nga koy fay. Pap, yàlla dafa fonk julli de. Waaye xam nga àdduna bi léegi li ko yàq muy nit ñi dañoo jaamootul yàlla ba pare dal xel.
Dëgg la de.
Jaamootunu yàlla dal xel. Koo ci wax mu ne sama sëriñ moo may yóbbu àjjana.
Dëgg la de.
Xam nga àjjana ci loxoy kan la nekk? Sunu boroom. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim dafa bind ni laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yëndamu. Cheikhul Xadim nee na boo jëndee sa leer jëndee ko lëndëm da nga koy réccu. Nee na ku jaamuwul yàlla da ngay perte. Yàllaa yor aljanna te kamu fay yóbbu mooy kuy jaamu yàlla. Pap, nit ñi nañu fonk julli. Yow mën nga ni doo julli benn waxtu ba pare dalal sa xel te yàlla ni bu nit ki dekkee ëllëg julli lay njëkk a vérifier.
Ça seytaan dafa bëri doole rek. Ndax ñun ñii ñëpp def ñuy daal da ngay jékki jékki doo julli daal.
Yenn saa yi nga dégg jigéen ju naan man nag oustaz nag sama rab bi moom ci sama rab bi julli la may tere, billaay sama rab bi.
Safurla.
Dangaa yor rab bu saay-saay rek.
Dëgg la de.
Wala nga bëgg koo jiiñ sa rab. Koo xam ne pap bu la président woowoon tey ne la am nga rendez-vous 8 heures fa ngay jullee fajar.
Dëgg la de.
Ndax yàkkamti soxla boo am doxi ko, mënoo jox yàlla waxtu wi mu moom ci yow. Waaye nag lii lépp yonent bi da ko waxoon. Xam nga Seydi Hadj Malick dafa bind ni yonent bi bi muy dem, Maodo nee na demam gi metti nanu, waaye jikko yi muy yóbbaale nga xam ne dootu fi am, malaaka yi ñoo ñëw jël si ko. Dafa am jikko yoo xam ne pap boo gisee mu raar ci jamono, malaaka Jibril moo ñëw jël si ko. Parce que marchandise bu dul jar kenn du ko fi indi. Comme dafay lamb nag, Jibril ni jikko yi bàyyil ma yóbbu ko. Fukki jikko la yoo xam ne yonent bi nee na bi ma demee la Jibril ñëw jël si fukki jikko yii yóbbu ko.
Muy sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga ban ak ban la? Yum nun barke.
Muy barke.
Barke amatul de pap.
Maanaam comprendre ma barke.
Bu njëkk kilifa daan na nekk ci kër yor 400 joxe ci dépense, waa kër gi añ ci reer ci, te boroom kër gi ñeenti soxna lay yor ak ay njabootam, te da ci dafay des.
Mu des ci 400.
Boobu alal barkeeloon na. Pap, ñaata yoon nga jënd sunguf meew 2 dërëm?
Waaw, yàgg na.
Ñaata yoon nga jënd mayonnaise 5?
Këriñ 10 dërëm ak mburu 2 dërëm.
Mi ngi noonu. Waaw kay,
Ñun 15 10 lañu ko tuddee woon. Mburu 3 dërëm. Ton 2 dërëm.
bari na.
Xale yi fekkee wuñ ko.
Déedéet.
Kon gëm naa li nga wax.
Booba nag barke dafa amoon.
Barkeel amatul dafa amoon.
Yenn saa yi nit jàngal la métier ba nga mën sa métier, mu ne la tàllalal ma ñaanal la. Mu ñaanal la nga dem lépp ñëw wuy si la, nga am barke. Nit dana nekk kër sëriñam di tarbiyu sëriñam, di fa góorgóorlu, nekk fa jàmbaar ba sëriñam gërëm ko, yàlla ubbi ko. Yooyu yëpp barke la.
Waaye léegi koo jàngal mu def la noonu bu amee bu demee ba am atteindre objectif am.
Amat bu demee ba mën métier yow lay njëkk a jàkkaar lool.
Dëgg la.
Mais nag foofu tam Pape ba tey dafa am sew-sew. Sénégal ni mu bindoo, koo fekk si ci métier gën ko ciy réussir mu bañ la. Dégg nga wax bi? Ñi daan animé bu njëkk, ñi animé léegi ñoo leen tane ci animateur. Ñi daan waaraate bu njëkk, ñi waaraate léegi xëy na ñoo leen gën a siiw, ñoo leen gën a ànd ak jamono. Donte le lañ daan def baax na. Maanaam jamono bu nekk day changé. Mbir mu nekk rek ña ca nekkoon bu njëkk, ña daan théâtre daan nañ théâtre bay bëgg a dee, du ñu am 15 000 francs.
Jamono bu nekk ak lu ciy xew effectivement.
Léegi ay quelques scénarios ngay tourner di dawal 4x4. Jamono changé, nit ñi gën a concentré wu ci lii.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag ki la ci fekk si ëpp la ci demin, boo jàppee ni da nga ko war a xeex wala da nga ko war a bañ, nangu woo dogalu yàlla.
Waaw, boo gàttee xel tuuti.
Nit jiitu la bitim réew, nga def fa 10 ans, mu ñëw def 5 ans tabax kër, nga naan maa ko fi jiitu, maa ko dalal, lu tax mu ëppale ma? Gëmatoo yàlla.
Wërsëg dëgg la de, dëgg la de, wallaay wërsëg yamul de, barki sëriñ.
Wërsëg yamul. Ni juróomi baaraam yi wuutee, noonu la wërsëg wuutee. Moo tax mu ne yonent bi nee na barke moom dana néew parce que Jibril la ko yóbbu.
Ah, moo taxit néew na fi mu toll ak ban waxu bun mooy lan?
Xam nga ak ban? Wa xubbun, wa xubbun, bëgg te yàlla tax,
Ah, bëgg bu naturel quoi.
bu naturel, di sëy ak nit ki te yàlla rek tax, di ko suturaal biir ak bitti.
D'accord, waxu bun
Looloo fi manqué, Pape.
amatu fi de.
Pape, léegi ñi lay weer, ki la gën a jege moo lay weer.
Ala kulli haal,
Sa jëkkër yi génn di la weer, sa jabar yi génn di la weer, say doomu baay yi génn di la weer, sa ndijaay yi génn di la weer, ki la waroon a suturaal génn di la weer.
ala kulli haal, looloo fi am, moo existé dans ce monde, moo fi am nii, moo fi am nii, moo am nii.
Fan la àdduna jëm?
Dëgg la di.
Bëgg te yàlla tax amatul ci jamono.
Non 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 non,
Nit ñi ku nu bëgg am na lu tax, ku nu bëgg am na lu nuy séentu ci yow.
incha allah amul.
Bu intérêt ba jeexee ñu wan la gannaaw.
Toroxal la.
Réew mi booy mën di nga gis ku nekk, bis boo ñàkkee ñëpp wan la gannaaw. Nit ñi ci jamono bi ngay am succès la ñuy àndeek yow. Jamono bi ngay man doo gis ku la wax dëgg, parce que sa am ama tax. Waaye cëy boo ñàkkee. Sénégal ngay gis kuy sëy ak nit ba tàqalikook moom, doo wax ci moom lu rafet. Fuñ ko tuddee nga yëkkati kàddu bu ñaaw teg ci deram. Boo fàttalikoo ngoon gi alxayri di jëb ci seen diggante yéen ñaar, nga sol lu weex tàllal say tànk, ñu naan la félicitation, booba sa xol bi sedd na.
Lune de miel, lune de miel ba.
Waaye kuy fakk jëf doo gor.
Déedéet, doo gor moos.
Koo xam ni bi ngeen di ànd yéen ñaar, ku leen di walay takk nga xugali ko, félicitation, merci, ay yow kontaan naa.
Sama joker.
Ñu waaw sama jëkkër, papa chéri. Ñu dawal 5 ans, problème am, nga mel ni du woon kii. Imaamul Busayri waxoon na ko: wala tuti minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifu kaydal xasmi wal xakami. Nee na yamaleel xas ak tagg, bu ci ñëw morom maa ngi ñëw.
Dëgg la de.
Nit dana la tagg ba nga jàpp ni mooy sa géwalu judd, mu xëy bañ la ba nga jàpp ni bi ko yàlla wàccee yaa tax.
Mooy li ñuy faral di wax, buñ la dogalee tubéy ngemb laa ngi lay xaar.
Ngemb laa ngi lay xaar.
Dëgg la de.
Ku ñu tagg tey ba tagg la, bisa ngi ñëw ñu xas la.
Waaw waaw. Barki
Mën nga ànd ak nit ki, pap, garaat bu ne nga takkal ko ko. Sama doomu ndey kolkirisi, fu mu yem ma yem fa. Ami de valeur, mon cher collègue, xaw ma lan ak lan.
doom nday, doom nday ragaloo de.
Doom ndey ragaloo loolu, foo dee ma dee fa, saa yow ma dem. Xëy xëy problème am, pap, kooku fu ñu koy yàqee yow yaay jiite débat bi.
Dëgg la de oustaz,
Lu ma leen wax ci moom du ngeen ko weddi, maa ànd ak moom 5 ans, kii du gor.
maa ko xam. Dëgg la de, nit
Déglu leen rek, dana takkaat keneen léegi fase ko.
dëgg la de.
Nit day fase nit ba pare. Li may wax ci Sénégal, da ngay gis ku sëyig nit tàqalikook moom, ndaw si ñibbi këram, te chaque jour mu woote ca kër ga di laaj: sa waa ji nu mu def? Dégg naa ba ma ko bàyyee ba léegi daa torox. Lu ngeen togg añ tey? Dégg naa kër gi doxatul de. Ana seet bi moom nu mu def? Dégg gis naa ko kanamam de di saboote.
Fekk yow tas nga ba pare quoi.
Foo quitté doo quitté.
Franchement, franchement,
Quitté nga groupe bi doo ba. Yow quitté nga groupe bi bañ bindal la diw quitté na groupe WhatsApp bi doo ba.
vraiment.
Mais foo toll yaa ngi lijjanti nit ki, alaaji Paap. Moo tax mu ne bëgg te yàlla tax amatul. Xam nga ak ban?
Ak ban?
Warax mun.
Warax mun.
Yërmande.
Yërmande.
Kenn yërëmatul kenn.
Ah, yërmande de ma ngi bëgg a jeex moom.
Paap, yërmande néew na ci dëkk bi de.
Dëgg la de.
Lu waay xamal sa morom ci lu ñaaw yaa ngi koy génnee. Booy envoyé audio ci risque nga nekk, waxtu wu ne mën naa génn. Internet bi saagante bi, kii saaga moo ëpp vie kii wax lu baax.
Dëgg la.
Boo dee saaga balaa 24 heures nga am 1 million vie. Loo def ci lu bon nit ñu partagé ko. Am na ñoo xam ne dañ lay jonkonu heural rek la ñuy xaar. Bari na ku lay seetaan nga jàpp ni sa soppe la. Non non, day capturer, day xaar benn fët bu ndaw mu exploité ko.
Yow de damaa foog ni danga maa fanaanoo ndax yi ngay wax nii dama koy dund ah.
Am na ñoo xam ne dañ lay jonkonu, Paap, sa defet rek lañ bëgg.
Mais oustaz, xanaa nag may gaarwaale ni man comprendre ma bi nga nuyooyee ba tey da ngay wax ay yoo xamante ni dama koo xam quoi.
Mooy alquran. Bu ñu ko firee ku ne gis ci sa bopp.
Moom la xale yi naan uq.
Xaqu. Xaqu dëgg.
Ah, ñun nag uq la ñu.
Saa yu jibee rek nga xam ne yaa ko moom.
Illaahi.
Alquran bu ñu ko dee firi foog nga gis ci sa bopp, alaaj Pape.
D'accord.
Sénégal dafa bari ñoo xam ne dañ lay jonkonu. Bari na ku lay félicité daa ñàkk pexe. Bari na ku lay encouragé daa ñàkk pexe. Bari na koo xam ne mi ngi lay siiñ, billaahi wal kitaabi bëggu la. Bu ñu la tëraloon da lay rey. Réew mi, Pape, xam nga lu fi am? Ànd jayante, wét jëwante. Kenn kese moo mën a waat ci alquran ni bëgg na la nga gëm ko, te mooy sa yaay ji la jur.
Kese.
Kooku boo toroxee mu torox. Buñ ne woon diw màndi na bay naan sàngara, nit ñi di ko yuuxoo ca mbedd ma, bu la ñëpp dee daw mu fexe ba lëj lëjël la indi la ci biir kër gi sans te kenn du ko yëg.
Est-ce que
Kooku rek mooy xam say ayib di ko nudd di ko nëbbu, du nangu ku tudd doomam. Ku dul moom waxtu wu ngeen di àndee calculeel bàyyente. Pap, ku may àndal maa ngi calculer bis dina ñëw ñu fantasiroo. Xeer boo ma sànni ma dubleel la deux xeer sànni la ko. Réew mi loolu la, pap.
Maanaam léegi loolu lu jara sóor la.
Koy àndal
Parce que jamono moo laaj loolu.
Calculer, xam nga lu yonent bi wax? Ahbib habibaka hawnan.
Maanaam.
Booy bëgg bëggal ndànk.
Dëgg la.
Ñu ne ko noo yonent bi, bu ñuy bëgg lépp la ñuy joxe, mu ne teel ma wax la. Maa asa an takuna gadan aduwaka. Ki nga jël sa lépp jox ko ko, bisa ngi ñëw te mu contre la doon sa noon.
Dëgg la de.
Bëggal ndànk. Looy dem demee ci xel. Alaaji Pap, ki la dugg ñooxu la fexe ba xam sa lépp, bis bu la bàyyee bu waxee ci yow nga yàqu.
Dëgg la de.
Moo tax jamono bii ñu toll baaraas day farata.
Yow daa oustaz da ngaa garaaw ndekete.
Ubbi sa bopp ba ñëpp dugg la, ku la gis am ci yow accès jaadootul de. Diw daa baax, ku ko woo jot ko. Diw daa yaru, moom dafa wàccee boppam te moom du rejeté kenn, ku ko woo jot ko. Boo moyuwul ku la woo jot la, nit dana la woo yóbbu la. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na ki wàcc ci sa oto nga yóbbaale ko, lum ni loolu ngeen doon waxtaane kenn du ko weddi. Réew mi ku fi nekk il faut ngay moytu. Kàmb yi dafa bari. Pexe yi bari. Ñaar nag la ñuy pexe leen nit ci àdduna, surtout borom tur. Jigéen ak xaalis. Danañ la rëbb ci xaalis pour am la. Danañ la booleeg ay jigéen ñu lay piéger. Allo, ay oustaz, man dama laa bëgg. 3 fan a ngi nii lekkuma, billaay oustaz jërtem ay oustaz.
C'est vrai.
Bu laajee jooy dañuy jooy nga yërëm ko.
ko quoi,
Day jékki-jékki envoyé la ay
Te buñ la bëggee dugg kenn gënu leen.
Photo la lay yónnee ni la maa nekk nii, ndeysaan, moo ki doon jooy moo lay yónnee photo yi de. Oustaz maa nekk nii, maa doon jooy sànq.
Dëgg la de oustaz.
Boo ko xoolee nag mu jekk, seytaane mën la.
Nga jànnaxee.
Nga ne ko niis photo, say photo rafet na. Mu yóbbu la.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne liñ lay cuq pour ngay wax du cofeel de. Yow leen bëgg a récupérer. Dañuy bàyyi ba 2 heures du matin ñu woo la. Allo, da nga tëdd. Commencé laa cuq. Nit ku nekk nit nga.
Dëgg la.
Fi sa yaram di tàngee nag pap ba ngay commencé xaabaabal.
Nit nit rek la.
Fi ngay xaabaabalee fa lañ lay yóbboo.
Barke Serigne Touba.
2 heures du matin, allo oustaz, ça va, ci loo ne, loo sol tey, loo sol heure bi?
Wax nga dëgg de.
Nga commencé Nga commencé kan man benn kii quoi, benn silettement, xam nga, benn caleçon bu xam nga commencé.
wax lu garaaw de.
Pape, jigéen dafa garaaw.
Oustaz, yàlla na nga gudd fan.
Inna kayda sheytaani kaana daifan, waaye inna kayda kunna azim.
Yàlla na la yàlla fay. Internautes yi itam ñu ngi posé ay questions depuis sànq. Questions yi benn bu ci nekk naa ko jébbal Oustaz Modou Fall. Am na suma xarit léegi bu am lu muy laajte. Je vais chercher sa question très rapidement ci compte yi nga xamee ne am nañu ko ci réseaux sociaux yi. Ñu ngi koy nuyu d'ailleurs suma xarit Mouhamed Diatta mu ngi laajte xutba ban heure lay commencer, xutba imam bi. Xam naa loolu la bëgg a laajte, mais je pense que balaa nga ciy tontu dama bëggoon ñu dem ci beneen plateau bi fekk fa Cheikh Diop. Cheikh Ngone.
Pape.
Cheikh, ci loo de? Cheikh, ragaloo de?
Pape.
Cheikh, loo maye tey? Lii couleur ban la? Rouge bordeaux, rouge foncé, marron, ça c'est quelle couleur ça?
Yow ban la la jox, ban la la jox?
Bii de xaw na ma jox rouge raisin. Xaw ma ndax c'est une couleur qui existe. Ñu ngi lay nuyu Cheikh, bég ci teewaay bi. Ci kanam bu 13h jotee dinañu ànd ak yow ci jotaayu xibaar diggu bëccëg gi. Lan nga fas yéene développé incha allah?
Pape, li ñu fas yéene développé bokk na daañu dem ca pencum ndaw yi réew mi. Jamono yi nag xam nga ne député yi ñu ngi.
Sëgg bu baax baax lu ñeel projet de loi bi soxal tabaatuk li nga xam ne moom moo di poste bu premier ministre. Pape, xam nga ne lu ni mel dindi woon nañu ko ci réew mi ci atum 2019. Tey jile daañ ci sëgg bu baax a baax, sëgg itam ci leneen mu ñeel budget wu atum 2022 ci jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu yoon. Mu mel ni nag li nga xam ne moom moo di budget bi, buñ ko xayma ci ay milliards, ëpp na 71 milliards di wëy. Ni ki tey ji ci ngoon ba tey, fa nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale, daañu càmbar bu baax a baax lépp lu ñeel wàllu budget wu ministère bu urbanisme. Daañu waxtaane itam lépp lu soxal doxu ñaxtu wi nga xam ne Y'en a marre ak itam FRAPP France Dégage bëggoon nañu ko amal. Lu ni mel nag, ginnaaw aw tànku jàmm boo xamante ni plateforme jàmmi réew mi daal dina koy def, ñoom ñooñu nekk teg nañ lépp ci suuf ginnaaw itam préfet bu Ndakaaru bi mu leen ko lànkalee. Pape, mu mel ni li bokk na ci li nga xam ne nag daañ ko càmbar bu ñu ñëwee incha allah ci jotaayu xibaar yi.
Kon à tout à l'heure Cheikh Ngone, ñu ngi lay gërëm bu baax.
À tout à l'heure Pape.
Bu 13h jotee moom ngeen di àndal ci jotaayu xibaar diggu bëccëg gi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Bu leen fàtte itam ni mën ngeen bu ngeen soxlaa information bu mënti doon ngeen dugg ci suñu site internet di www.igfm.sn. Merci Cheikh et à tout à l'heure. On va poursuivre ak question yi nga xamante ni mu ngi jógee ci yenn ci ay internautes. Am na ku laajte léegi nii xutba ban waxtu lay commencer. Man tamit am na yu ma bëgg a laajte, mais balay ma la koy laaj yaa Oustaz, nga tontu peut-être ci question boobu, ban heure la xutba war tàmbali en principe?
Waaw Pape, xam nga xutba moom ça dépend ci heure bi ñuy julli, parce que bu fekkee julli jumaa 2h15 la, am na luy njëkk a am avant xutba. Te mooy bayaan.
Bayaan mooy lan moom?
Bayaan mooy waxtaan woo xam ni bokkul sax ci xutba bi. Mooy ustaas bi nekk ci jàkka ji mooy ñëw waxtaan ak nit ñi ci langue olof, waxtaan ak nit ñi ci xëy na ak ponk actualité yi xew ci jamono, ci thème yi.
Waaw, damay gis imaam yi di ko def.
Loolu mooy bayaan.
Ah, bayaan.
Par exemple Oustaz Modou Fall mu dëkk ci koñ bi, bu vendredi jotee balaa imam bi ñëw, comme nit ñi ñëw nañ, mu téye nit ñi ci waxtaanu diine.
Mais bayaan du farata.
Déedéet déedéet, bayaan moom bokkul ci kii bi. Bayaan waxtaan la rek.
Comme ambiance quoi.
Waaw.
Oustaz, man damay laajte rek.
Léegi nag bu ñu commencé bayaan 1h30 ba 2 heures pile, xutba xëy na heure boobu lay tàmbali. Mën na commencé 14 heures ba 15 heures ba 14h15. Imam bi nag daal di jóg julli. Mën na nekk 15 minutes, mën na nekk 20 minutes. Ça dépend ci imam ni muy nattee xutbaam ba correspondre ko ak julli gi.
D'accord. Am na keneen tamit kuy laajte sangu farata après sangu nga koy def wala avant. J'ai pas compris la question, xam naa dafa bëgg a laajte parce que sangu farata wute na ak sangu normal.
Bokkuñu yenn saa yi.
Ban nga war a njëkkee, sangu farata ba pare doog a sangu normal ndox ak saabu?
Sangu farata ba dindi sobe bi nekk ci yow.
D'abord.
D'abord, mais nag sew sew dafa am foofu.
Waaw, muy lan?
Su fekkee da ngaa sangu farata ba pare, bëgg a sangoo saaboog njàmpe. Xam nga sa lii foog mu laal sa awra. Parce que diggante bii lañ wax ni mooy awra, oom bi.
Alors que boo sangoo farata ba pare sa lii war ta laal awra.
Déedéet, maanaam diggante bi Pape.
Pape yaa ngi dégg.
Xoola Pape, fii. Li tàmbalee fii.
Ndigg bi.
Ndigg bi.
Waaw.
Ba fii.
Ba ci juste après oom bi.
Fu ko fi loxo bii laal.
Ah bon?
Jàpp bi yàqu na.
Ah man oustaz kon gën naa am jàpp. Si cas bi critique na de.
Diggante bi.
Ak Serigne Touba.
Digg.
Oustaz, cas bi ni mu demee tey baaxul de, parce que man je pensais que awra feneen rek la yam.
fii Déedéet.
Mais ndekete ndigg la ba après.
Xam nga lu ñu wax?
Oom bi.
Xam nga lu ñu wax?
Waaw.
Maa bayna surrati ila rukbatayni.
Maanaam.
Maanaam fii jumbox sax ba ci fi sa óom nekk, foofi laal rek awra la.
Muy góor comme pour jigéen.
Waaw, parce que boo jàppee ba pare, bi ngay sangu farata da ngaa jàpp njàppal benn benn.
Waaw.
Njàppal benn benn boobu mën nga cee julli ci bu fekkee sa loxo laalul sa awra. Te léegi bu fekkee da ngaa jiital ca ngaayal farata ba pare, bëgg cee teg saaboog njàmpe, il faut booy bomb njàmpe nga laal fii, te boo laalee fii njàpp li yàqu na.
Donc li gën mooy boo noppee ci yi nga ne.
Nga jàppuwaat.
Nga sangu ba pare.
Waaw.
Nga sangu normal. Genre ndox ak saabu et tout ça.
Ba pare nga jàppuwaat.
Doog a def.
Jàppuwaat beneen jàpp.
Non, parce que sangu doog a sangu farata.
Non, bu la neexee. Comme.
Da ngaa am sobe.
Ah waaw, maa ngi doog a comprendre, waaw.
Comme da ngaa am sobe, dañuy bañ yow miy sangu farata jamono boobu yow sobe nga.
Waaw.
Loo laal ci ndox mi lu mu tuuti tuuti rek yàq nga ca ngaay.
Ok, maanaam boo sangoo farata ba noppi, ba def sa sango saa boog njàmpe, jàpp waatal, jàpp standard.
Sangu saaboog njàmpe, jàpp. Jàpp standard comme bi ngay jàpp ci yeneen jàpp yépp.
Ok. Kon ndox mi dina la laal ñetti yoon.
Parce que loolu boo ko deful, Pape, xoolal.
Ñetti yoonu ndox lay doon.
Loolu boo ko deful, dafa am sew-sew yu nekk ci sangu farata yoo xam ne nit ñi ñu ngi ñëw par exemple ne dañuy sangu farata, root seen siyo ndox, jël seen ñaari loxo dugal ko ci siyo bi bëgg a xubbiku. Yow avant ngay sangu yàq nga ndox mi.
Waaw, parce que ndox bi dafa war a laab.
Ndox mi sa loxo waru koo laal fenn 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 parce que jamono boobu sobe nga. Boo ci yooree say loxo nag yàq nga ndox mi léegi. Ndox mi laabatul.
Waa léegi boo ci yoorul say loxo nooy tànqee ndox mi yow saas?
Nga wut pot wala nga wut satala, raxas sa ñaari loxo yi ba mu set ñetti yoon, pare xubbiku fii jumbox bi nekk, nga sotti ndox mu wàcc.
Waaw. Mu wàcc. Te à partir de foofu nga yéenee.
Déedéet, booy raxas sa awra nga yéene.
Ah oustaz, man riiraat naa de. Bokkul ak lii, waxoo ma woon lii de.
Dañuy wax ni
Man fan yëpp à partir de jumbax laay yéenee. Ndekete du foofu. Cas bi critique na tey de.
wala pap summa zakari fa yanwi indahu.
Waaw. Loolu mooy lan?
Jamono bi ngay raxas sa zakara yow ku góor ki, foofu ngay dugalee sa yéene.
Ah donc à partir de zakara bi fa ngay defee yéene bi.
Fa ngay dugalee yéene, yéene bi dugg.
Ok, noté leen ko.
Xoolal.
Mamour, yaa ngi dégg. Yow sax xale nga, waaye à partir de zakara foofu ngay kiiwee yéene. Ok. C'est important hein, c'est tellement pédagogique. Maa ngi koy atténuer, yéen a ngi reetaan, mais ça a beaucoup d'importance ci bopp yu bëri.
Mais Pape, dafa bari sew-sew yu nekk ci sangu farata, nekk ci njàpp, nekk ci julli.
Barki borom Touba.
Nit ki di ko def pendant 40 ans te xamul ni lii muy def baaxul.
Dëgg la de.
Parce que jaamu yàlla dañ koy jàng.
Dëgg la de.
Boo raxasee sa kanam xubbiku fii, boo doon takk ceinture li wër sa ndigg li lépp ci kanam ak ci gannaaw ba mu set, nga jàpp njàppal benn benn.
Benn bennal bi ba tey yaa ngi ci sangu farata.
Sangu farata.
D'accord.
Soo jàppee njàppal benn benn ba pare, xola wa tasliisu xasli rasi, maanaam nga raxas sa bopp ñetti yoon. Xola pap, nii sotti, dugal ndox mi fii génnee, dugal ndox mi fii génnee. Sénégal ngay gis jigéen juy sangu farata takk boppam
Ah, mooy bone yooyu ñuy takk ci seen bopp yi.
yi ànd ak seen sarbet yi, moom la ñuy duggaale ci toilette bi, génn seen bopp tooyul, ñu ne dañ doon sangu farata.
Waaw waaw. Cheveux yee tax.
Te boo dee sëy, waaw, parce que boo dee sëy dañu wax ni sobe bi day dugg ba ci say bëti, ba ci pax-pax yi nekk ci sa bopp karaw gi.
Parce que ndox mi day yàq cheveux. Fu muy jaar? Oustaz yow tamit. Yow oustaz tamit arrêté le cas bi, da nga ko mettil tey de. Oustaz tey da nga mettil affaire bi de. Ay complications nga ñu bëgg a indil.
Mais Pape, loolu moo am. Dañ ni jigéen fexeel ba ndox mi na dugg fi sa karaw gi sax.
Fan la jaar?
Bu dee cheveux naturel la, teggil teg nële.
Waaw.
Bu dee da ngaa léttu mees, firil ndox mi dugg.
Ah bon?
Pax-pax yépp a ubbeeku bi ngay sëy.
Waaw, mais bu la fekkee nga meesu def datt baay wala randa, est-ce que di nga am temps wu firi ko?
Baaxul, baaxul. Boo raxasul sa bopp bi ba ndox mi àgg fa bën bën ya nekk, nga xàjjale ko nii.
Mais kon xanaa li ñu leen di conseiller mooy ku ciy defa ci dara fireekul. Renversé ni mu jafee firi. Surtout mëgg.
Pap,
Ah ça j'ai raison. C'est-à-dire man téléservice laay def. Damay wax loo xam ni dafa war a jëriñ téléspectateur ak internaute. Donc solution bi toujours suñu borom permettre may nañu ay plan B.
Pap, xam nga sangu farata bokkul ci li nit di caaxaane. Xam nga lu tax? Moo mën a tax julli gi ñëw baax, julli tisbaar baax, julli tàkkusaan baax, julli timis baax, julli gee baax. Loo xam ni nag moo tingom jaamu yàlla yi, da nga ko war a def ba baax. Mooy fu war a tooy ci yow na tooy. Soo paree nga xaaj sa yaram côté ndeyjoor, xaaj sa yaram côté càmmoñ, sotti ndox mi mu wàcc. Boo koy wàccee nag da ngay yóbbuwaale genn wàllu bakkan bi, genn wàllu lex bi, waaw nii bay sotteeku nii, xala nii mu wàcc.
Maanaam fii genre boo yëkkatee pot bi da ngay sotti nii. Ok, muy wàcc. D'accord.
Nga jël fii ndeyjoor ngay njëkke.
Xanaa ndeyjoor ngay njëkke? Waaw.
Jullit lépp lu muy def rek ndeyjooram lay njëkke.
Ndeyjoor lay njëkke, d'accord.
Su ko defee nag nga respecté ko, sàmmonteeg li nu la wax pour sa jaamu yàlla mën a wér. Soo paree nag ba war a julli, par exemple julli dafa am ay charte, dafa am ay condition, day am yu daje julli mën a baax.
Oustaz, c'est dommage que fi nga taxawee kenn gisu la te ni la ci digg bi ne noonu dina baax de tuuti.
Dajewul.
Yaa ngi expliquer lu am solo parce que nii man gisuma la benn yoon.
Waaw.
Gisuma la. Ñi seetaan dama bëgg ñu gis la. Voilà, baax na, baax na, baax na.
Xoolal Pap, booy julli dafa am condition yuy daje. Julli gi mën a baax. Ni ngay yoree sa oto di dawal, ñu ne la ana carte grise bi nga génnee, ana assurance nga génnee, ana visite technique nga génnee. Yooyu mooy tax nga am valable lu mën a dawal oto. Julli gi nag dafa am ay conditions yoo xam ni bu ñëwul julli gi du baax. Ba ca jiitu mooy laab.
Set.
Set d'abord. Boo setee ci sa yaram, sangu nga cangaayal farata ba pare, ñu ne la góorgóorlul nag vérifier yére bi ngay sol, ndax am na sobe wala amul sobe.
Voilà, yére bu takk sobe dañ ko war a balaa ñu koy fóot am na fu mu war a jaar en principe.
Da nga koy xay.
Ah, am na ñu dul xëy na ku saas.
Parce que boo xay
Non, je veux dire dañuy jël rek sumbu fóot alors que balaa nga koy fóot ak saabu.
boo ko fóotandoo nag yére yi nag jox nga yépp sobe. Boo ci jullee du baax.
Cas bi critique na tey de, kon sobe yi bëri na. Mais foo jàpp ni takk na sobe rek xay ko, maanaam defal ndox nga dindi ko.
Xam nga lu ñu wax?
Waaw.
Iza taayyanati najasatu xusila mahalluha fa in ittabasat xusila sawbu kulluhu. Dangaa yëkkati sa jàllaabe bi ngay jullee, nga xool gis maniyu fii, mu taq maniyu. Ñu ne la bu fekkee maniyu bi fii kese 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 la taq, jël ko nga weñ ko yóbbu ci duus bi, dindi fa maniyu ba taq.
Ndox rek baax na.
Waaw.
Ok.
Mu laab. Dindi nga maniyu bi fii ba mu set, gisatoo nag ci yére bi yépp fu taq maniyu, sol ko nga dem julli. Su fekkente ni bii nag da ngaa gis fii maniyu, gis fii maniyu, gis fii maniyu, gis fii maniyu, fa in tabasat xusila sawba kulluhu, mooy fóotal yére bi yépp. Parce que benn yére bu am
Non, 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 da nga koy xay ba pare doog ko fóot.
mooy xay mi. Da ngay xay ba pare doo ko fóot.
Doog ko fóot, ok.
Mooy xay ko ba mu set. Booy fóot nga fóot. Parce que jamono boobu fan la maniyu taq lënt na la, yow xamoo ko. Foo tourné gis maniyu. Souvent gars yi jàllaabe yi ñuy fanaanoo moom lañ bëgg di ko jullee, te loolu erreur la.
Ah bon?
Yére bi ngay fanaanoo waroo koo jullee. Waxtu ne mën ngaa gént.
Ak bi ngay yendoo yooyu.
Yenn saa yi nga gént am séet, am na ñuy gént am séet ci biir gént gi, dem leen demier.
Dëgg la de.
Yooyu yépp di la dal, nga pare bëgg a jël jàllaabe boobu def ko yére jullikaay.
Mais gént yooyu gént yu baax la oustaz, wala dama bëgg a xam.
Mais mënta ñàkk, ci nit la bokk.
Ah.
Waaye nag saa yoo demee ba commencé gént nag, jàppal ni muskallaf nga.
Mais lenn rek mooy lenn mooy condition li ngay wax nii mooy jabar.
Takk jabar war na la.
Maanaam yi nga wax yépp yàlla daganalu ko ci ay far ak coroog genre.
Déedéet, déedéet.
Voilà. À condition nga am jabar ci nga war a dugg ci cadre bi sangu set rek dindi mani yo ñoom seen.
Dañu wax ni suuf ñaar dong ñoo ko mën a jooyloo ba yàlla yëg ni suuf a ngi jooy. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne deretu jullit bu ñu rey, deret jalaal suuf. Pap, téere yi nee nañ suuf dana jooy ba yàlla di ko nax.
Moom suuf.
Waaw. Ñu ne ko ak ban? Mu ne sangu farata bu lewul boroom. Ku njaaloo ji ba ñëw ñëw di sangu farata, saa yu ndox mi laalee suuf, suuf jooy.
Ah, ko de suuf a ngi yooxu nag fan yi. Oustaz, xam nga nu ñuy def, nañu pause parce que cas bi dafa xaw a critique. Man ma am yu ma la laaj ci suuf doog a àggali ak question wu internautes yi. En attendant une page de pub après le journal et puis ñu doog a àggali man ak Oustaz Modou Fall. Nii la cas bi demee tey.